Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asraf almursalin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Ñoo ngi nuyu mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, di am mbégte bu baax ci teewaay gi ñu teew fii.
Ñaar ñu fi bàyyi ko ñëpp la war, ku fa mbokk am ko ndey mbaa baay mbaa bokk.
Fàttaliku sunuy mbokk jullit, sunuy mbokk taalibe yi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk ne ci àdduna te tey ñu wan ñu ginnaaw. Ñu daje fi nag ngir jàng alquran ak xasida ak lu mel ci turu Yàlla, ngir ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu dolli leen yërmande, waaye mu texel leen, yokku seen, mu tàbbal leen aljanna.
Bis bi nga xam ne ci la ñuy ñaanal ñi nga xam dañoo jiitu, te mu mel ne ndimmal lu rëy la ci ñoom, ndax ñoom fa ñu tëdd mënalatuñ seen bopp dara. Mi ngi mel ne nit koo xamante ne ni dafa yittewoo ku ko dimbali, nga jekki-jekki envoyé ko xaalis, ni muy seddee xolam ki nekk ci àdduna, ka demit boo ko yónnee ñaan noonu lay seddee xolam lool, ba nga xam ne war nañu fu nu toll di leen fàttaliku.
Way faatu yi, boo leen fëggoon na leen lu ngeen gën a bëgg, dañ naan mooy dellu àdduna, doonte ab saala ba man faa jëf jëf ju baax joo xam ne danañu mën a jariñ buñ dellu suwaatee.
Lii lu baax la, waaw, bàyyi ñu lay taxawu, ndax ñoom foofee ñu nekk ku leen di ñaanal rek la ñu am, ñaan yi rek la ñu am, ndax amatuñ dara. Kenn ku ne tey boo ko waxoon tey mu ne bëgguma lu del siyaat ba liggéey, te fekk na loola faat na. Kenn mënut a jóge foofa ñëwaat fii di sàkku si ñaan, mbaa nga fay jóge di ñëw di wut ay liggéey fii. Kon nag yéen ñi fi ne, yéen rek a leen mën a ñaanal, yéen a leen mën a sàkkul, di leen wàcceel ay kaamil, di leen ñaanal ci Yàlla. Kon nag ñaan yooyu ngi leen di ñaanal, Yàlla na leen ci Yàlla jotale.
Bis bi nag waajal nañ ko ci ay jàngum xasida, alquran, ay askar, salaatu ala nabi ak mbooleem loo xam ne si dana jariñ ko faatu rek, waajal nañ ko ci.
Bis bi nag, wax dëgg Yàlla, yëg-yëg gi mooy nit ñi wuy si nañ, macha Allah, ku si nekk def nga li nga war a def, macha Allah, dëgg Yàlla.
Nit ñi tamit jàppale nañ ñu ci, moo xam ci daayira yi ak ñi ñu dëkkal, ndax képp koo ko wax rek lam lay xamal mooy dañuy def alalam sax boole ci, du yem ci maanaam di ko jàngakali rek.
Kenn ku ci ne rek way dawlu yi moom am nga ci moom, te niñ leen di ñaanale ñoom itam noonu lañ ñuy ñaanale.
Képp ku di ab jullit rek te di ab taalibe, am nga ci ak am nga ci yëg-yëg bu baax a baax a baax, te xam ne lii moom lu rëy la, ndax xel ma leen sunu borom jox ba sédde ko waa wilaay sax, loolu moo nu gën a jaaxal. Man maa ngi ni waaye fu mu mën a fekk ci àdduna, yëg-yëg naa ci yëg nga xam ne ndax bañ ko jàppee ba léegi man laa tàmbale woon di ñaan ñu dégg fas ko ni nag di ko continuer. Yëg-yëg bu am solo lañ ci am bu baax a baax a baax.
Wax dëgg Yàlla, dara gënul màgg wala dara gënul baax fàttaliku ñi nga xamante ne ñooy way dawlu yi, ndax ki nga xam ne ay activité am dagg na, wax dëgg Yàlla, ay ñaan rek lay soxla, te képp ku nekk war nga faa am mag, wala nga am fa rak, wala nga am fa ndey, wala nga am fa baay, wala nga am fa mbokk, te yaakaar naa ne ñooñu dañuy soxla nga leen di ñaanal, te ñaan gi du ne ndax ñi nga leen di ñaanalee rek ñoom tamit noonu lan lay ñaanalee. Fa tabaarakallaahu, nekk loo xamante ne lu am njëriñ la. Ku ci ñaanal rek dafa mel ne sa bopp nga ñaanal, waaye lu am njëriñ la, ndax ki nga xam ne ay activité am dagg na, loo ko ñaanal rek doyut, macha Allah.
Ñi faatu moom dañuy delloo ak ñaan, te ñoom itamit ku leen di ñaanal dañ lay ñaanal nga yàgg fi. Kon nag mu nekk bis boo xam ne am na solo lool, ñu yàgg koo taxawee tamit, di ko waajal, ànd koog daara yi avant bis bi. Bu bis bi agsee tamit ñu yendu ko dundal ba ngoon, ñu amal fi ay waxtaan ak i soññee, ñaan lantewaat ba déwén.
Wax dëgg Yàlla sax doonatuma ci gan, ndax man yàgg naa di teewe bés bi, waaye maa ngi soññ mbokk yëpp rek di xam ne benn bés gënta rëy bés bi ci àdduna. Moo tax lu waay sonn sonn mbaa lu waay xat-xat rek war nga koo teewe.
Bis bi jaral nañu lu ne, ndax kenn ku ne dangaa ñaan Yàlla bis boo fi jógee ñu taxawu la nii. Noo ngi koy ñaan Yàlla bis bu fi jógee, muy man di sama morom di keneen, kenn ku ne rek boo fi jógee bu ne boo sañoon ñu taxawu la taxawu bii ngeen taxawu.
Lii moom ku ci sa doom tàggu ngir jëm ci rek bay boo nga sant Yàlla, ndax wax lu baax ak def lu baax moom moo fi des, leneen des fi. Kon képp koo xam ne sa doom mi ngi lay tàggu jëmal ci jëm ci lii, soññ ko ca, ñaax ko ca, boo amee sax loo ko jox mu doolee ko ca, def ko, te xam ne lu baax la, lu baax rek lay doxee. Lii dong la ñu doon dox, ndax yaakaar naa tàggoo bi bari na, programme yi tamit bari na, waaye nag buñ xoolee bis bii rek, ndax ku faatu moom am nga ca wàll, muy ñun ñëpp, ndax kenn ku ne booy ñaanal danga naan sama maam ja jur sama baay, Am na ñoo xam ne xamoo leen ñi ci sa côté rek, yow waxuma laa ne ñi nga xam ne xamoo leen, te ñëpp la ñuy ñaanal.
Bés bi nag am solo lool, ñu yàgg ci teew itam. Bésu ñaan moom, yal na sa borom nangu ñaan yëpp rek. Am solo gi mu am solo moo tax ma jóge section Diourbel ñëw fii teew si ko. Daanaka nag samay kàddu daal mënta bëri ndax xol bu sedd. Yal na Yàlla nangu ñaan rek. Jërë ngeen jëf.
Su fekkee ne wilaaya taxawal nañ bis bu mel nii, ñu ne luñ ko jagleel, ñu ne fàttali ko way dawlu yi, def nan loo xamante ne nii lu am solo la, te dara àdduna ëpput solo lii, ndax kenn ku ci nekk am na ci bis. Yàlla na yeex.
Wa arqabul ashaay lil amwaati raddun ila dunya maal xayaati walaw sooyatan faqat li amalu saalihatan tanfahum in qafalu. Kon loolu wane na ne kon aji faatu amul lenn lu may ku ko ñaanal. Te Sëñ Tuubaa wax na ne istudu'a yanfa'u maytan fil qubuur wa yanfa'ul hayya wa yujibul ujuur. Nee na ñaan dana jariñ ki ne ci bàmmeel, waaye dana jariñ ki dund it, waaye dana waral tiyaaba ci yow mi koy def.
Lii rek la sëñ Cheikh bëggoon, ndax ki nga xam ne dafa bëgg ku dimbali ki fi teew, waxuma laa ka nga xam ne dafee jóge. Te gis naa ñu boole waale ci leneen loo xamante ne nii mel na ne ndimbal li dafa gën a yaatu, ndax kuy dimbali ki dem soxla na nga dimbali ki fi des. Loolu tax nañu organiser benn maye deret boo xam ne wax nañ ne kat comme dañuy ñaanal ñi dem, nañu taxawu ñi nga xamante ne nii ñoom it ñoo tëdd ci lalu hôpital yi. Loolu tam wax dëgg Yàlla lu rafet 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 la, lu jaadu la ci diggante jullit ak moroom jullitam. Ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax bi ñu ci sun borom maye kàttanu ñu mën koo teewee. Di leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax.
Ñu du ko rafetlu lool nag, mu initiative bu màgg. Di ñaan lépp luñ fi ñaan, yal na ko borom subhaanahu wa taala nangu, jéggal leen ñoom ñëpp, waaye ñi ko fi teewit yal na la Yàlla jéggal ci barke alquran karim.
Yéen de ay ndaw ngeen, waaye ndaw yu baax ngeen. Yàlla na ngeen di ay mag tey mag ñu am barke.
Liñ fi jaamu Yàlla, yàlla na ko julli yëpp bokk. Yéene ci am ba tax ñu ko def, yàlla na ko Yàlla nangu te boole ko julli yëpp. Ñi koy taxaw, yàlla na ko yàgg a taxaw, yàlla ñu yàgg woo, ñu yàgg leen wuy si ci barke Sëñ Tuubaa.
Yéen ñi koy taxawu, ñi ngi ñaan sunu borom gën ñoo kàttanal ba li ñu yéenee ci ginnaaw taxawu ñi nga xam ne ñoo fi jóge, sunu borom kàttanal ñu.
Ñaan rek ñoo ko organisé, nga sunu borom ñoom la sunu borom dogal mu jaar seen kàddu ba ñu organisé ko ba mel ne sunu borom yàggal leen fi ba seen mottali seen yéen, te ñaan te leen fi ñaan lépp yàlla na ko sunu borom nangu.
Ñuy ñaan nag lépp loo xam ne si maanaam jàng nañ ko ci muy askar ak mboolem loo xam ne ay xasida la ak alxuraan, ndax wàcc nañ fa ay limi kaamil yi am solo. Ñu ñaan Yàlla jotal leen ci te yàggal ñu fi tamit, ñu nit ñu yàgg leen a ñaanal. Barke Sëñ Tuuba baax na.
Ko yàgg a teewee rek, waaw, di ko yàgg a teewee rek, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér, waaw, ak kilifa yu diine yëpp.
Ñoo ngi ñaan suñ borom nag ñu na yàgg leen a taxaw, yàgg leen a ñaanal, sa borom nangu ñaan yëpp. Kilifa yi ci suñu kanam itam yal nañ yàgg ci suñu kanam.
Sëñ Muntaxa mi Yàlla bàyyil nu ko fi, ndax moom lu baax rek a ko ñor, liggéeyal sëñ Touba rek a ko ñor. Yàlla ko saa borom defal gërëmal sëriñ Touba te boole nu ko bépp jullit. Njabootu maam maaram gépp nag mënumaa lim di tudd ay tur, waaye Mbàkke Mbusoobe bàyyiwuma kenn, kër maam Cheikh Rafal, kër borom Njenne, kër sëñ Darou Assane Ndiaye, bépp jullit, bépp taalube rek. Yal na Yàlla boole nun ñëpp jàmm, te way dawlu yi itam ñaan yi ngeen leen di ñaanal, yal na leen ci Yàlla jotale ci barke Sëriñ Touba.